ثقت برب العرش
ذي الجود والعفو
مع المصطفى والله
ولي مولد صفي.
وثقت برب العرش
ذي الجود والعفو
مع المصطفى والله.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum àddina. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak macha Allah. Tey ñu ngi fi ci Touba, ñëw fii ci Ndindi, kër Serigne Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimal Axlaax, ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, ibnu maam borom Touba. Macha Allah, ñu ñëw nag fekk si fii ki nga xam ne mooy doomam Serigne Khadim Mbacke, mi nga xamante ni jàmbaar la lool ci lislaam, jàmbaar ci yoonu murit. Ñu ñëw fekk si ko fii, ñëw nag wax dëgg Yàlla fekk mu toog, nit ñi bari lool waa macha Allah, ku nekk di ziar. Mi ngi nii di jëwrin, ñu ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal ci darajaay Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, barkeb maam borom Touba, suñu borom defal la jàmm, defal la tawfeex. Mu mel ni yow kenn nga ci jëwrinu sëñ Xaadim yi Mbacke, ibnu sëñ Abdou Karim Mbacke, ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, ibnu maam borom Touba. Kon bu ko defee ñu laaj la rek seen taxawaay ci màggal gi ak gan yi teew ak liggéey bi nga xamante ne sëriñ bi jox na leen ko te ngeen nekk ci, seen taxawaay ci màggal gi.
Ak saa noo ngi ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi fi maam Cheikh Ibra Fall, suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, di ñaanal sëriñ Abdou Karim Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Fadal, suñu borom yàggal ko te wéral ko. Tey jii kon yéen a ngi diwaanu Paquetas. Diwaanu Paquetas nag mooy pàkk Ahmadul Xadim. Mbooloo la boo xamante ni seen dund gi yëpp ci luñ ko wékk mooy sàkku taalibe ak di dëkkee sa sant Sëriñ Tuubaa fu ñu toll. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim daal koy jiite. Tey nag di bisu màggal, mu doon bis boo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko woote, waaye Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko wooteel fii ci Touba. Kon mboolem lu ngeen di gis rek ci biir bis bi, maanaam jubluwaay genn rek la, mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ni bis bi bu ñëwatee maa ngi leen di digal yéen ñi aju ci man ngeen sant la ma ci sunu borom. Waaw, kon looloo ko waral rek ñu ànd koog Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Ah, jërëjëf jëwrin, ñu ngi lay ziare bu baax. Macha Allah, kàddu yi rafet na, sell na, teg na ci xam-xam, teg na ci diine, teg na tamit ci lislaam. Macha Allah, mu mel ni yow yaay jëwrinam, yor lépp fii, macha Allah. Waaye moom sëñ Xaadim Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Karim Mbàkke, borom Makarim Axlaax, ban taxawaay la am ci màggal gi? Nan la teeroo gan yi ak ñi nga xam ne xale yi, kenn ku nekk jeunesse baa ngi bàyyeekoo fu ne ñëw di ko fekk si fii, nan la leen teeroo ak nan la préparé màggal gi?
Waaw, sëñ Xaadim moom daa doon koo xamante ni daa jël dundam gépp muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa boobu nag moo tax nitu Sëñ Tuubaa yi ak ganu Sëñ Tuubaa yi ak mboolem ganu jullit yëpp rek jaral ko lu ne ci màggal gi. Bu ngeen xoolee xayma yi, di ngeen di gis yi yëpp ay dal la. Dal yi yëpp nag ay dal la yoo xamante ni ngir gan yi kese la. Biir baas bi it dana ko climer, def ci clim ba mu sedd guy, ba gan yi buñ ñëwee duñ yëg benn tàngoor. Waaw, xéewal yi it waxtu ndékki yi da leen fay fekkul, waaye sànq maanaam lépp macha Allah na woon. Waxtu añ yi murid yi ñu ngi ci waañ bi di waajal añ yi. Mu doon mbooloo moo xamante ni mbooloo mu fasantikoo la ci biir Sénégal, ndax am na Thiès, am na Dakar, am na Joal, am na Fatick, am na Mbour, am na Kaolack, am na ci diaspora bi, am fépp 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 fi mu toll nii ci li ëpp ci dëkk yi. Ñi ci ëpp nag di ay ndaw yoo xamante ni Sëñ Xaadim da leen a woo ci jaamu Yàlla ak ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo tax gan yi nga xamante ni ñooy jóge fu ne yemalewu leen ak dara. Waaw, noonu rek la demee.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi leer na, am na solo. Mu mel ni bu ma déggee sa wax mooy sëñ Xaadim dara tax koo jóg lu dul liggéey bi nga xam ne sëñ Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal jox na ko, mu jaare ko fi ko bàyyam sant ne ko jamaa bëgg nga jaarale foofu mbooloo mi muy ci makaarimal axlaax, yor jikko yoo xamante ne ay jikko yu kawe la, jikko yu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu si la nekk, si la sax. Te sëñ Tuubaa wax ne waq di xawaa i jàlla zina daamoo fii xidmatin wa xablahum maaraamu. Yàlla na nga sax di faj aajo Képp koo xamante day sax di ma liggéeyal man Cheikhul Khadim, te it bu ëllëgee na nga ko tabaxal ay njënn ca àjjana. Waxul ay kër, ay njënn la wax. Te ay njënn moom bu la ko suñu borom tabaxalee moom mooy maanaam dëkkal nu mu la neexee, tëddeel nu mu la neexee, defal nu mu la neexee. Kon loolu wax dëgg Yàlla noonu la sëñ Khadim Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom Maam Borom Touba taxawee fii ci dëkk bi di Ndindi, muy paquetage nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla comme ni nga ko waxee. Kon mbir mi kon doon na loo xamante ne nii à travers le monde la. Ñëpp di ko bàyyi xel ndax seen yar ak seen teggin ak seen liggéey boo xamante ni Serigne Touba Mbacke Khadim Rasoul nangu na ko. Ndax Serigne Touba moo ñaanoon ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtaidu. Yàlla suñu borom nag may ay sët yoo xamante ne nii dañuy ñëw saa su nekk di yeesal sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te kooku Serigne Khadim Mbacke mi ibnu Serigne Abdou Karim bokk na ci. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex ci barke bi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ñu àndoon ci nag ak équipe bi nga xamante ne mooy Rasoul Média, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, defal leen santé ak CFA ba nga xamante ne liggéey bi saa su nekk ñuy mën di ko yaatal. Waa léegi Serigne Touba moom lu leen lan leen defal ci màggal gi?
Waa ci dëkkee di nu defal lu nu jomb rek, lu nu tëlool, ndax mbooleem lu dem ci bis bi rek duñ ci dara, te ñu nit amuñu genn kàttan gun mën a matalee lu dul tarafatal ay ni ci bis bi. Waaye Sëñ Tuubaa nag moo nu sagal ci bis bi ci lépp rek, ndax mooy borom bis bi. Moo tax ci dooleem rek lan doon doxee. Defal nañu tawféex gu rëy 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 ci mbégte mi ñuy gis ci kanamu gan yi rek. Loolu rek maanaam sedd na suñu xol. Kon Sëñ Tuubaa moom mën nañ ni moom ci dëkkee di nu defal lu nu jomb rek la dëkkee ñun. Moo tax nu fas yéenee sax ci di sant ak di dëkkee di ko liggéeyal te di ko ànd ak suñu xaalis. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Léegi jëwrin, gan yi ñëw te gis nañ ne gan yi di ñëw yéen a ngi leen di accueillir ci dal, di leen accueillir ci ak bëgg ubbi seen i kanam, te loolu gis nañ ko ci yéen macha Allah. Ndax saa su nekk yéen a ngi jël affaire yi di fomp macha Allah, lépp ngir bëgg gan yi bu ñu ñëwee mën a toog daluwaay bu dal, mën a toog fu féex. Te gis nañ ko sànq ba léegi yéen a ngi nekk di dem ak a ñëw, lépp bëgg bi ngir bis bi jag. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu wootee màggal gi daa woote màggal gi ci alxuraan, woote ko ci xasida, woote ko ci tamit ci bernde. Te gis nañ ne bernde yi sànq ba léegi wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi xéewlu ngir xéewal yi nga xamante ne Sëñ Tuubaa safar gi nga xamante ne nii moo fay safara. Te wax nañ ne safar moo fay safara. Ndax bu safar ñëwee rek àjjana wax nañ ne neexaay bi dañ koy yokk. Safar bu ñëwee safara ñun ñi nga xamante ni dañ leen doon mbugal dañ koy arrêté ndax bi bisu Sëñ Tuubaa bi. Kon loolu gis nañ ne seen taxawaay am na solo. Kon ñoo ngi leen ñaanal bu baax a baax ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, suñu borom yokk seen xéwal te wér leen. Sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér lool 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 ba yéen ji mu am liggéeyal maamam ju baax ja Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mu defee ko nam ko bëggee ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ñu àndoon ci nag ak FKR TV 11 News, ànd ci tamit ak limametti.com, ànd ci tamit ak Dakar 4 Dakar 92.com. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.